Dañoo bëgg trop ci ñuy dellu si fii Diourbel ci manifestation moo xam ni gouverneur de région bi moo ko présidé ak médecin chef de région bi te directeur hôpital bi daal ñuy recevoir fii si ak tous les camarades. Wante nag Diourbel tànnul woon boppam, Diourbel moo tànn boppam, ñun tànnuñu Diourbel, parce que syndicat bi 1976 la juddu fii ci logement yi nga xam ne suñu camarades yi nekkoon. Am na ñu ma ñu nekk sama wet, ki Omar Dia mu ngi nii, ñoom Cheikh Sy ak ñooñu ñoo toogoon xalaat syndicat bu war a tudd Syndicat unique des travailleurs de la santé et de l'action sociale. Maanaam du syndicat wu médecin wala pharmacien wala sage-femme wala infirmier, mais syndicat wu liggéeykat yépp yi nekk ci santé, ku nekk mën na ci mën a bokk. Moo tax aussi suñu revendication yi ñoom ñëpp lay laal. Ah, bu dee nag toog nañu 1976 créé syndicat bi, mais 4 1982 la ñu am récépissé, maanaam ci la gouvernement bi nangu pour que ñun ñu mën a doxal comme ni ñu doxalee. Boo wàññee at yi day nekk 40 at. 40 at yu nga xam ni nag nekk nañ fi syndicat, et te ñoom orientation bi ñu bëggoon moom la ñu def, maanaam syndicat autonome, maanaam ñu moomal suñu bopp, di jël suñu décision suñu bopp, syndicalisme aussi indépendant, parce que bokkuñu ci benn parti, bokkuñu ci benn gouvernement, bokkuñu ci benn tarixa. Bu ñu dajaloo daal, li nga xam ni xel ni moom la ñu sas pour ñu xeex ci, ñu xeex ci, te lu ñu am jël, maanaam syndicalisme de combat. Te ñoom bi ñu tànn syndicalisme autonome indépendant, fekk na am na syndicalisme bu fi nekkoon, moom la ñuy wax participation responsable. Donc ñu ne ñun duñu def participation responsable, te boobu tax loolu moo gënoon yomb nekk ci nguur gi. Boo bëggee dem màkk ñu yóbbu la, heure supplémentaire loo bëgg ñu nattal la nga dem, soo aussi bëggee affectation ñu yóbbu la fu la neex. Loolu moo xewoon fii, mais ñun ñoo xeex ba commission yi am pour que lépp lu mën am ñu def ko démocratiquement. Xeex nañ aussi si indemnité yi ba nit ñi li ñu war a am ñu ngi koy am. Xeex bi nag mu ngi continuer. Xeex nañ aussi ba réforme hospitalière am. Xeex nañ aussi ba loi d'orientation sociale am, parce que voté nañu loi boobu, mu des yi ci des, et des na aussi si yeneen aspects yi, la couverture maladie universelle. Yooyu yëpp aussi suñu ay combat la pour accessibilité financière, accessibilité géographique ak yu mel noonu. Maanaam li ñuy def amul naatable, te ñu ngi continuer di ko def. Ba tax na nag ñu ngi gërëm ñi nga xam ne teewoon nañu yëpp, di woon ni aussi gouvernement bi aussi ñun tamit ñu ngi sas nouvelle génération yi que 40 ans ku ko téye lu mel nii ba noppi, defe naa li ci am solo mooy ñi nga xam ne jigéen ñi ak ndaw yi ñu mën a continuer ko aussi yeneen 40 ans aussi, pour que ñu wane ni aussi ñoom mujjewuñu puso bi mu réer, parce que ñun yor nañ puso bi te réerul. Macha Allah, coow yëpp bari na, bari na coow lu mu bari bari yëpp, syndicat bi tasul, te ñi ñi nekkandoo woon ci at yooyu yëpp, ku ci nekk tas na wala am yeneen problème. Ñaanuñ ko Yàlla nag, bëgg nañ aussi ñeneen aussi bu leen dara dal. Li ci des nag, gouvernement bi amoon na ay négociations yu am ak And Gueusseum, parce que SUTSAS aussi xam na ni moom dong mënul dem, moo tax ñu def Fédération des syndicats de la santé. Bu loolu tasee aussi, ñi desoon ñu toog ànd ak ñoom def convergence SUTSAS SAS. Bu loolu weesu aussi ñu am And Gueusseum fu mu nekk nii, te lu ci nekk rek am na ay xeex yu ñu ci am, ba tax na régime indemnitaire beeg changement institutionnel yi yëpp am. Moo tax aussi ba ku ci nekk aussi mu ngi gis sa bopp, mu bari mu néew ci li ñuy def. Loolu nag moo nekkoon sabab boobu ñu ñaan gouvernement bi nag mu jéem a signer protocole d'accord bi, parce que avant les locales d'accord nañuy ponk yëpp, signature rek moo desoon. Donc naa nag foog nañ ñuy jot na pour que ministre de la santé, pour que gouvernement du Sénégal signé ak And Gueusseum protocole boobu, parce que bu ñu signé wul protocole boobu, léeg-léeg si bi boo amee ay remaniement ak yeneen ak yeneen, ñu naan ñu fii la xar yi jaar, tool tamit dafa du yombal mbir mi, dafa indi yeneen coow yoo xam ni jaru ko fi woon. Li ñu nangu daal, gouvernement la ñu waxat waxtaan ne woon, gouvernement boobu na jéem a matérialiser loolu. Moo gën jàngalekat yi nekk ci àll ci biti, ñu ni ñu nekk ci biti, élèves yi nekk ci biti, loolu doxalum réew, surtout que li ñi ñu wër ñëpp coup d'état yaa ngi fi, ay histoire yu dul jeex. Def naa jàmm ci biir moo gën nga am ko ba pare toppatoo jàmm ci biti, mais munoo am jàmm ci biir, munoo am jàmm ci biti. Loolu ñaanuñu ko Yàlla, te ñun ñoo moom réew mi. Bu tasee ñun ñëpp ñooy sànku, ñun ñëpp ñooy perte. Balaa nga ne naam nga nekk fa, balaa nga ne naam nga ne fa.